Delloo nuyoo tamit, leen ziyaara si bis bu màgg bu tedd bi nga xam ne bis ko àjjuma la tombe, mu nekk bis bu sell. Imam Samb woote ko nag, mu nekk bis bu ñëpp nekkoon doon xaar, bis boo xamante ne kontaante na ci képp kii wuyu ashhadu an laa ilaaha illallah, ndax julli nañu àjjuma ba pare, ngoon ñu ngi war a xadara. Yàlla leen wa sabbihuhu bukratan wa asilan, di leen ma tudd, di leen ma sabbal suba ak ngoon. Moo tax tariixa ak suuf yi koy diingat, sa alquran moo soriwut, wala sa xadis moo soriwut, wala sa jàng moo soriwut. Tabaarakallahu, Imam Samb dafa woote si woote bu sell, woote bu tey, tabaarakallahu, bu nekk woote bu am solo, macha Allah.
Kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko keroog ko ca xutbaam ba jouru fête bi, mu nekk kàddu yoo xam ne nag moom mi leneen daf ko teg rek ci alquran ak sunna ak njàngaleem Cheikh El Hadji Malick, moom la nga xam ne rek moom la yaakaar. Wante dafa andi polémique ci réew mi, ñëpp ñu ne imaam bu demee ba yëkkati kàddu yooyu, mbirum poosama tax ku ne nag da ko ŋàññi di ko wax. Naka nga jàngatee boobule kàddu?
Loolu ñi nga xam ne ñoo gisee ne imaam poosam moo ko tax a jóg, ñoom seen xol moo am lu si nekk. Ndax nit ku baax bu gisee mbir rek, xelam ci mbaax lay dem, mais nit ku bon bu gisee mbir mu baax, xelam dem si lu baax, si lu bon lay dem. Moo tax ñu koy ŋàññi ak di ko saaga ak naan imaam ci poosam la nekk ak Macky Sall moom toog fa, tabaarakallahu, mu leen neexut. Te nit ki nag, imaam la ñuy wax, da nga koy jox cër. Imaam la ñuy wax, da nga koy jox cër, parce que Yàlla subhaanahu wa taala moom la la boole fii ci kaw suuf. Kon ñi koy ŋàññi, damay xam ne loolu yàgg na fi, ndax Seydi Hadji Malick ba mu ñëwee di taxawal diine, taxawal sunna, dafa am tubaab yi ñëwoon di ko xeex, doon jëf di ko xeex nag, fa jahaadi fiiha bi siyaasati wa nada, mu xeex ak tubaab yi. Imam Samb nag bu defee lii, am ñu toog si ginnaaw internet yi di ko saaga, di ko wax lu nekk, dañ koy jàppee comme Cheikh Hadji Malick rek. Woote Yàlla nekkul woote bu yomb, woote la boo xamante ni boo koy woote, foo am ñu lay saaga, foo am ñu lay dingat, foo am ñu lay xas.
Mais ñu ne nag politique rek moo tax mu waxee noonu.
Ñoom ñoo gisee noonu, mais imam talu politique. Imam boo demee sax xamul luy politique. Imam ji la tal ak këram, te aussi mag la. Te nit ki boo koy gisee, da nga koy gisee si loo xam. Macky Sall moom toog fa moo tax ñu naan politique moo ko tax a jóg. Mooy imam koo xam xam ko si xadara Cheikh Hadji Malick, koo xam xam ko si kër Cheikh Hadji Malick, koo xam xam ko si liggéey maam Maodo. Moo tax ñun Maodo moo ñu doy, Maodo la ñu bëgg, Maodo la ñu sopp, te Yàlla moom la ñuy boole, tabaarakallahu. Yowmal xiyaam nag bu ñuy dekkee, ñoo ngi ñaan ànd ak Cheikh Hadji Malick, mu yóbbu ñu Cheikhuna Tidiane, mu yóbbu ñu si kan, si maamam Rasulillahi. Rasulillahi jàpp suñuy loxo ba ñu yegg si subhanahu wa taala, mu ne haulaay sa gaa yaa ngi nii, tabaarakallahu. Macha Allah, soxna si.
Wax benn, c'est bon. Waaw, salaamaaleykum. Man maa ngi tudd Ibrahima Khalil Thiam. Sama kàddu tey bu ma ko jëlee, maa ngi jógee ba Sandiara, ñëw julli si fii, ñëw indaale sama participation, sama 1000 francs, jëndaale sama pins ngir woote Imam Samb. Boo gisee ma jël kàddu nag, leen rek laa bëgg a wax. Sa Ndiogou, yow la ñuy bëgg a waxal. Yow fu mu toll nii, yaa ngi nekk di ñàkkal fayda nitu diine. Boo recevoir, ni ñu koy waxatee, waa jooju sant Ndiaye, nga xamante ne moom affaire njabar rek lay def, bu toog ci plateau di wax ci sunu imam. Ñun leen rek lañ ko doon laaj, nañu wax moom papaam lan la woon, ancien lan la. Xanaa ancien njabaraan la. Parce que bu dul dara, imam bi lu mu gàtt gàtt, chaque àjjuma dina xutba, te buy wax dina wax ci diine, ci lislaam, ci hadis, lépp loo xamante ne moom la diine di laaj dina ci wax.
Est-ce que nekkul tamit kàddu yi mu yëkkati moo tax rek, est-ce que nekkul kàddu yi mu yëkkati ca xutba ba te président mi ngi woon toog, moo tax ñu ne yi fii daf ko defee yëfu politique, donte moom nee na dafa waxee ci alquran ak sunna?
Waaw, xam nga, wax neex na, mais dégg karaw. Li am solo mooy yow bu fekkee ne say nopp li nga bëgg a dégg rek nga ca bëgg a dégg, loolu noonu ngay dégg. Mais imam yàgg nay wax ci ñu wàccee température bi nga xamante ne moo nekk ci dëkk bi, parce que dëkk bi tey bu tojee, ñëpp la tojal, du moom kese, du ñoom ñooñ di wax. Te nañu bàyyi imam, ancien imam amul. Ñoom ñii di wax nii, man mii di wax yow, opposition laa bokk, sa parti bi ma nekk awale la, mais ñoom ni ñuy doxalee dafa rafetul, dafa ñaaw, parce que mënuñu jël ay kàddu imam bu ko interpréter nu mu leen arrangé. Loolu warul mën a nekk. Parce que ñoom ñi fi ut réew, ñoom ñëpp dinañ dem bàyyi fi imaam yi, dinañ dem bàyyi fi sëriñ si. Kon la ñu wax, luñ ci mën a dégg ci lu rafet, nañ ko déggee mu rafet. Luñ ci mënta déglu, yaakaar ne arrangé wu leen, mais ñu bàyyi ko noonu, ñu bañ ci commentaire. Te imaam nag li mu wax loolu mooy dëgg. Ku ci dee da ngaa perte, parce que jihaadoo Jihaad jeex na. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo daan woote jihaad pour nit ñi joxe seen bakkan ngir diine. Mais jamono ji ñiy joxe seen bakkan, pour lan lañ koy joxe? Joxe wuñ ko ngir seen doom, joxe wuñ ko ngir seen baay, joxe wuñ ko ngir seen ndey. Ngir kan? Benn waa joo xamante ne kenn xamul fu mu jóge.
El Hadji Imam Moussa Samba woote na ko muy mu jëm ci liggéeyu jumaa Tiwaawan. Moo tax ñun ñëpp ñu nekk ay taalibe, ñu engagé wu ñëw, malgré yàgg nañoo contribuer ci jumaa ji depuis projet bi taxaw ba tey. Mais tey lii c'est un franc symbolique boo xam ni dañu ñëw fii indi ko jox ko Imam Moussa Samba pour won ko ni liggéeyu Seydi Hadji Malick bi defalu ko boppam, da ko dina nekk jumaa ji nga xam ne dina dàq ci Afrique wala ci àdduna. Donc kon loolu, kuy jullit, ku dul jullit sax war nga ci def sa dërëm, waxuma sax ku bokk ci tarixa wala nga bañ a bokk ci tarixa. Donc di lancer waale appel tous les jeunes Tidiane, nañu jàpp ci liggéey bi, kenn ku ne loo am nga def ko ci pour que liggéey bi mën a sotti. Aussi di mettre en garde ñi nga xam ne aussi tamit ñu ngi def ay sorties fan yi, di def ay sorties di attaquer suñuy imam, di attaquer suñuy kilifa diine. Ñoom ñëpp xam nañ leen, Dame Mbodj et tant d'autres, ba ci Ousmane Sonko, ñoom ñëpp xam nañ leen bu baax. Gis nga fii jumaa ji du affaire politique, affaire diine la. Suñ amee seen indiscipline, nañ ko yemale si langue politique bi. Fii mbiru diine la, mbiru Seydi Hadji Malick la. Imam bi lu mu woote, waruñu modifier ay waxam naan ay imam bi nee na ku jullee sama jàkka fay 1000 francs. C'est faux. Imam bi waxul loolu. Ñu ngi fii jour Korité bi muy julli. Donc nit da ngay wax te Yàlla tax. Imam bi dafa woote nii ñi fiy jullee da leen di sàkku ci ñaan kenn ku nekk nga mën a participer 1000 francs, muy franc symbolique, ñu mën ko def ci jumaa Tiwaawoon. Mais waxul ku jullee sama jumaa fay 1000 francs, na leer quoi. Donc loolu ñoom ñu modifier ko, jël ko fan yëpp di wax li leen neex ci kaw imam bi, di attaquer imam Moussa Samba. Loolu désormais jeex na. Nous lançons un appel au ministre de l'Intérieur, monsieur Antoine Diome. Déjà fii ñu toll, ñun dinañu taxawal, ñun tous les jeunes Tidiane et les jeunes Mourides ak Xaadir ak ñëpp a ci am, tous les tarixa. Désormais dootu ñun nangu benn politicien di attaquer suñuy kilifa diine wala suñuy imam. Toog sa réseaux sociaux yi wër la, caméra yi wër la, nga taxaw wax lu la neex, dem fanaani sa kër. Loolu day jeex désormais. Ku ñu déggati, man maa ko wax, man Mansour Diouf, le bouclier des këru diine, dinañ ko taxawal d'ici peu de temps. Dinañ leen woo yéen ñëpp ngeen ñëw fekkee ko buñ koy lancé. Képp ku taxawati wax suñu kilifa diine yi lu naka sudul noonu, dinañ la fekk fi nga dëkk, defante koog yow. Du ñu xaar état de. Xam nga, xam nañ ne ci réewu état lañ ne, ci yoon lañ ne, ci droit, ndax réew mi réewu yoon la, dañuy tere ko fajal sa bopp. Mais am na loo xam ne c'est trop, dafa ëpp. Donc il faut que ñu arrêté di attaquer suñuy kilifa diine, di leen wax, di leen traiter du n'importe quoi. Foog mu jeex. Ousmane Sonko laa ci jiital, moom et tant d'autres ñi mu àndal. Dame Mbodj, li mu wax imam bi dégg nañ ko, metti nañu trop ba ci sunu xol. Mais nag nan leen xamal ni lépp lu fi nit waxati di nga ko jëflante ak ñun, dinañ la fekk sur le terrain jëflante ko ak yow. Waaw, merci beaucoup.